Ku ci mel ne ki nga xamante ne moo di Ndiolé, seen diggante yéen ñaar, lan nga ñu ci mën a wax?
Waa, Ndiolé Tall dañoo sëyandoo xale, dañoo sëyandoo xale di natt 200, 150, 250 notaire. Mu nekk nit ki nga xam ne andi démbam la téye, andi démbam da leen fonk, da leen téye. Natt 250 bootandoo sama maam jaar ak jaaraama maase, suñu doom yi ñoo maasee ndoo. Day jël téléphone am woo la, yëg la fu mu la fekk ci biir mbooloo, wooyee la, tagg la, teg la sa place. Te loolu ñu leen fonke ànd nit. Mën nga nekk artiste ci dëkk bi, nit ki romb la wala doo ko gis, du la gis nga foo mu la fekk. Te ni mu doon àndal démb, mën nañu toog ba 4 heures du matin. Bu ma gisee, xam nga lu may wax: jànq, loo bëgg ma bàyyi ko. Ma ne ko bul audio ci àdduna. Mu ne ma yow de justice bee la yàq, boo dee bul audio rek du ma audio. Mu nekk nit ku fonk jëkkëram, mën naa ko ndax fonk ndeyam ak jëkkëram. Lii laa nawee Ndiolé. Ñu ànd nag ànd bu dëggu, ànd natt 250 ca jamonoy 250, suñu doom yi maase, mu sëy ci sëy ba mu toogee ba tey jógul. Moustapha rek ko ñor, dara ñoru ko ci àdduna lu Moustapha. Daray caaxaan nag ñoru ko. Fu mu bëgg a egg dafa egg. Ndax lan? Du mooy du fo, dégg nga ma bu baax, lu raar ci société yi, ci artiste. Du mooy, du fo, du caaxaan. Man Fatou Dior mu Cheikh Abdoulaye maa wax lii, ndax dara jaralu ma sama jaag gi, amul ku ma nam mu ta wax dëgg. Ma mën a teg kaamin ci Ndiolé Tall, ci moom. Loolu nga xam ne xam naa ko, ndax dañuy toog ba 3 heures du matin, 3 ba 4 heures, kër maam Jaara Caam, toog di wax ba fajar, dara ñaawul, xee démb la.
Àndu nawle bi ngay wax, ñu gën koo fësal sa diggante ak ki nga xamante ne ni moo di Daba Seye. Ñëpp xam nañu, wala sax ñu si bëri amaana sax ñoo xamante ne ni xamuñu bu baax a baax fond wu yow ak Daba Seye fi ngeen jaar.
Waa, Daba dañoo ànd bi ñuy am 16 ans, wër di fecc xumbal. Kooku boo ma laajee ci moom damay sawar. Kooku dañoo ànd temps fecc xumbal, xam nga fecc xumbal, temps laabaan, temps jébbale lañ ànd. Mu nekk xale bu brave, xale bu am jom, xale bu dégg wax. Ndeysaan, booba bu ñu xëyaan, ñi ngi yàkkamte ñu jébbale kenn. Bu ñu jébbalee kenn, danaa ma jànq, ma ne ko waa foo ne? Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi ne. Ñu àndandoo dem ca këñ jébbale. Booba fonde ngay teg, ñu yëglee ji ko. Bu ñu yëglee fo ba pare, bu ñu yëglee laabaan gi ba pare, ñëw togg fonde. Mu ne ma xaaral ma root ñaari paan sotti suma yaay. Booba robinet Pa Abdou Ndiaye bii lañ daan rootee fii ci ginnaaw. Sottil yaayam ba pare, daal di ñëwaat. Man ma nekk ca togg yaak lu kenn xamul. Bu ñëwee di woy, jël boolam di woy. Jamono yooyu saa jeey mbuuba xewoon, mu ma jël bool bi di ko tëggal, muy woy. Su woyee ba pare, ndeysaan, benn jour dañoo jox 2500, kayitu 2500, yéen a koy fàttali ko, 2500 ba yàgg ba 500 la ñu jox. Mu ne ma nañ koy def, ma ne ko dañ koy séddoo ak wax. Mu ne ma, ma ne ko dañ koy séddoo par force léegi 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 léegi. Mu ne ma yow tëgg rek nga def. Ma ne ko waaw, yaa woy, waaye dem dañuy séddoo 500 yi ci ànd bu sincère. Xale boo xam ne dara joom ko ci réew mi. Man maa yëgle laabaanam, moo yëgle sama laabaan. Dañ koo jébbale moom Daba Seye de. C'est Charlie bii lañ ko jébbalee, bu caaroy lañ ko jébbalee. Yaayam dugg tànday faal mbuub, yaay ju baax, dugg fii ne ma sa xarit ba wàcc na. Ndeysaan, ma dugg ci koñ bi tartari yuuxu, koñ bi yëpp ñëw, ñu laabaan ko laabaan gu neex. Ndeysaan, mu tëdd ci lalu yaay ji. Boobu ñu ngi dëkk fii, macha Allah. Mbuub kenn mënu koo fay, muy ko fonk ndeyam. Mënu maa wax ci moom. Kooku ku nekk bañkat, ku muñ nag. Daba dara jomb ko. Tabaski mas naa jot, amuñu lu ñu sol. Ndeysaan, ñëpp solu. Mu daal ne ma jànq nu ñuy def? Ma ne ko nan taxaw fii. Mu ne ma nañ toog nii, géer gu génn rek ñu saboote la. Ma ne ko nañ def noonu. Daba dafa baax, mënu moo sax, xam nga su ma dee wax ci moom.
Émotion bi.
Waa kay, xam nga fàttaliku sa démb dafa metti. Daba ne ma nañ toog ci mbedd mi, ku génn ñu saboote la, ñu génn, ku génn ñu saboote la. Mbuub, ndeysaan, Daba.
Bul jooy, mama Massa.
Dafa dund lu metti, di xale bu am jom nag, dund ko dimbali ndeyam, nday faal mbuub. Soo waxee mu ne ma damay root bala maa génn kër gi, damay root ba pare. Faat joor njàngam école roota ko yàq fii. Mu nekk ak Pa Abdou Mbuub nag, pa bu baax, Pa Abdou Mbuub la, papa jiitleem la, mais pa bu baax sax. Mënuma ko fay mbuub, mënuma.
Massa Jaara, may ko mouchoir.
Mu nekk nit ku baax koo xam ne mënuma wax ci moom daal vraiment.
Dañoo for ci weewu bëy ñu ne moom ku sonnoon la, te yow lépp fii la la fekk. Benn anecdote rek boo ñu mën a nettali ci seen dund yéen ñaar, seen jaar-jaar.
Waa, sonnoon na nag. Sonn bi mooy nga ñëw sa kër famille, sa yaay nekk ak ay nawleem di kujje ci biir kër, nga nekk benn doom bu jigéen. Ndeysaan, mës nañoo dem, niñ koy waxatee te Kastoor, fi ñu ko tuddee Daba Sëy. Ndeysaan, boo xam ne sama turandoo magu yaayam cug béeri mbuub moo doon aw kinnelaam bu baax. Boobu jamono yooyu rikran moo xew, jupe rikran, xam nga jupe rikran. Ndeysaan, cug béeri mbuub mook yaayam a bokk ndey ak baay, ku ko daan dimbali. Boo xam ne cug béeri sama nijaay la, ah, mook sama yaay bokk, ku ko daan dimbali cug béeri, yàlla na xippee àjjana. Ak benn magam bu góor dut seen, ku xam ni ku ñuy wax dut seen, macha allah, ku dimbali ndeyam la woon tamit, macha allah, li nga xam ne fekke naa ko ci moom.
Jamono ji ñu bëri dañu banaliser li nga xamante ne nii moo di baayu jiitle, parce que dañuy wax ne baayu jiitle boo ko amee du la yor comme sa baay ni mu la yoree. Ndax moom papaam bi ko yoroon noonu la ko yore woon?
Non, papaam boobu kenn la, Pape du Mbub daf may woo de barki dem. Papaam bi ko yoroon moom Faris la, Senelec la doon liggéey, chauffeuru Senelec la woon. Pa Abdou Mbub la tudd. Pa Abdou Mbub moomu kenn la ci baax, dafa uuf njaboot gi yëpp. Bu jógee mission, ndeysaan, saako këriñ da koy teg ci ginnaaw oto bi, bu ñëwee séddaleen ñëpp. Papaam bi ko yoroon, macha allah.
Kër famille d'habitude dañ ciy gis ay féewaloo ak yu demee noonu, affaire kii doomu wujj, sama doomu wujj bi du tekkeek yu demee noonu. Ndax Daba dund na lu mel noonu?
Non, xam nga lu tax daawul xool nag, dafa nekkoon xale boo xam ne macha allah daawul nangoo gis, daawul nangoo xool, daawul xool. Boo gisee lii sax ne ko diina, mu ne déedéet, doo ko xool, du ma ko xool, du ma dégg loolu, du ma ko xool, ndax noppi garmi laa yor. Day fénetal, xale bu daan fénetal la, macha allah, xale bu fénetal la ci àddunaam. Daawul nangoo gis lii, duut ci baaraamam gis ko, déedéet, du nangoo xool. Dafa nangoo na muñ, fàtte, day du xool. Boo waxee lii nangam sax mu ne garaawul, fàtte ko. Xale bu jàmbaare nag, bu dara jombul ci réew mi, dara jomb ko.
Xanaa di leen ñaanal seen ànd bi rek, yàlla gën ko dëgëral. Dégg nañ ne sax seen doom yi également ñooy ànd.
Waaw, ànd bi dafa bu mu mujj bi, xam nga lu ma jox jee bu weex, dafa ne ma luy sa couleur préférée, ma ne ko weex. Dama ñëw xale, dama ñëm këram, am ku ma téye ci bunt bi, ñu téye, ma ne ko dama laay seet, mu téye ma. Kooku ne ko yow xam nga maa kii kan la, da ubbi bunt bi, génne ko saal bi, doyu ko, dañuy toog mu nettali. Jëkkëram nekk ku baax nag, ne ma yow lal bi yow ka fi toog ci digg lal bi, kenn du ñu rax, waaye yow yaa fi toog. Mor Mané mu nekk nit ku baax, ku ko jàppale, ku ko encadré, macha allah, bëgg njabootam. Di gërëm sama doom jooju faat neen ne macha allah, fu ma nekk fekk na ma fa. Jege ju ah, ay doomam bëgg ma lool nag, ay doomam dañ ma bëgg. Boo xëy ñu ne ma sama yaay yow la àndal réalité. Waaw, ma ne ko waa sa yaay ba ñuy ànd robinet mbedd la woon, jamonoy robinet mbedd la ak tam booba lañ ànd ba dara xewul. Fii nii ñu jàkkaarloo benn kër, moo kër gi nga jàkkaarloo.